Sama copain la, sama copain la. Dama bëgg liiru, mais dama ma nga seet ci YouTube bi, ma ne ah, liiru war nañoo fonk de.
Rek nag.
War nañoo fonk bu baax. Sëñ bi Ñang, sëñ Habib, ñu ngi lay ziar bu baax. Ah, Ñang, responsable politique, bokk ci coalition Sénégal Kassé bi Thierno Alassane Sall jiite. Nga doon sunu gan, yor sa mouvement aussi. Ñu bàyyi la nga nuyoo, gën a yaatal présentation bi. Après ñu dugg ci waxtaan.
Jërëjëf Oumar, jërëjëf. Maa ngi nuyu mbokk yëpp, di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu Soukeyna, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu sama ki nga xam ne maay buuram, muy sama jaam.
Loolu moom man.
Xam naa ne li tax xam naa ma yéex koo gis, xam naa dafa doon añ boo demee wala muy ndékki, parce que am na ñoo xam ne bett naa la mais ñooñu.
Danoo bett, danoo bett.
Am na ñu ma bett, mais ñooñu dama leen wax dara. Donc gars yi, gis naa li ñu gis naa cornet yi ñu yoroon. Mais xam naa ne ñi sant Mbengue ñoo ko indi. Ça moom c'est sûr. Donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Seydina Omar Bun Khattab, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, borom Kër Massar, maa ngi moom sore wu ñu. Ah, di nuyu soxna ma jigéen, madame Dieng, maa ngi lay nuyu. Di am mbégte ci dalal bi ñu dalal tey fii ci Walf.
Ak Solution.
Ak Solution TV. Ci Talk Show. Ñu ngi nuyu ñëpp, di wax waa Jolof ñu ngi leen di nuyu, waa Daara surtout. Xaw ma woon ne sama mbengeen bi nekk maa ngi moom ñoo bokk tuuti bokk Jolof. Donc day gën a confirmer buur gi ma doon ci moom. Ma am ci mbégte bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Daara, di nuyu département bu Linguère yëpp, di nuyu surtout képp kuy Jolof Jolof ak foo mën a nekk.
Sëñ Habib, ñu ngi lay ziar bu baax. Di la nuyu. Nga nekkoon ci coalition Diomaye, mais balaa ñuy dikk ci coalition Diomaye, nga présenté ñu coalition bi, parce que seen coalition bi dafa am confusion. Dañ ne bu ne coalition bi, dañ ne Thierno Alassane moo ko jiite. Mais coalition wu Abdoul Mbaye la, te Abdoul Mbaye nekkul ci biir liste yi, paraît-il. Ah. Lan nan la demee, nan lañ tëggee coalition bi?
Merci beaucoup. Et loolu c'est Oumar, damay wax ne point la bi nga xam ne dafa am solo. Pourquoi mu am solo? Mooy dafay raar ñi gis ci politique nit ku nga xam ne xëccoowul poste wala xëccoowul place, parce que coalition Sénégal kese bi nga xam ne ci la ñu bokk, tête de liste nekk Thierno Alassane Sall tas, Abdoul Mbaye moo ko sos. Mi ngi ko sos, am ñu ci àndal. Man mii bokk naa ci ñi nga xam ne nekkoon nañ ci coalition bi. Donc Thierno sax maa ko jiitu ci coalition bi. Waaye keroog bi nga xamee ne ni xool nañu, Abdoul waxtaan ak Thier, ñu toog ñoon ñaar wax. Abdoul daf ne man li ma gëm ci politique mooy que ne mag ñi dañu war di bàyyi ndaw ñi ñi dem ci kanam. Ne tamit li ma gis ci politique du politique bi nga xam ne dafa war a nekk xëccoo ji poste wala dama war a bokk par la force, dama war a bokk ci ñi nga xam ne dama war a jiite. Mu ne man doxewuma doxin bu ni mel. Bi ñu waxtaanee, demul arbitrage, parce que en général bu ñu demee ci coalition politique yi, da ngay gis ne arbitrage dañuy dem, kii ne Sandiogou mooy jiite, ñi ne Omar Bun Khattab mooy jiite, mu nekk arbitrage, ñi ne pourquoi kii war a jiite, pourquoi kii war a jiite. Abdoul deful loolu. Dañuy ñëw, mu ne ko: Thier, yow suma rakk nga te xam naa la ci njub. Ne gis ngeen ñun ñu àndoon te nekk ak moom ci table. Mu ne gis ngeen Thierno mii, li may wax ci moom, bokkoon nañ gouvernement Macky Sall, mën naa leen a seedeel ne taxawoon na pour tekki nombal tànkam, parce que ñu ngi ko bëgg signaloo li nga xam ne ngorom nanguwu ko, ndax dafa woote ngor ak réewum ngor, waaye jomam nanguwu ko. Waaye nag yëg na ne aada ak cosaan sax, dignité tuuti boo ko sa amee, yaakaar naa doo ko war a mën a nangu. Mu ne loolu jaraloon na Thierno mu tekki nombal tànkam. Donc loolu tax na doylu naa Thierno. Bu fekkee dañu bëgg a woote ne Sénégal kese, parce que boobu Sénégal kese taxaw na. Mu ne Sénégal kese ci doxalin wi ñu bëgg a doxee mooy bu fekkee dañu wax ne ay député yi nga xam ne Sénégal kese moo leen war a ñor, amul benn intérêt bu ñu war a am lu dul intérêt réew mi, intérêt généralu peuple bi, lan la peuple bi soxla. Mu ne su boobaa wóolu naa Thierno Alassane mi ñi teg ko mu nekk tête de liste coalition bi mooy Sénégal kese. Et fi mu ko waxee ci table bi ñu toog, ñëpp a d'accord à 100%. Donc ñi acté loolu, Thierno Alassane nekk suñu tête de liste. Looloo waral coalition Sénégal kese bi Abdoul Mbaye sosoon, mu ñëw, Thierno Alassane dugg ci biir, wëyal moom tamit li Abdoul Mbaye defoon, parce que mënoon na ñëw ne kon nañu changé Sénégal kese bi, fekkuma fi woon bañ koy sos. Waaye bi mu ñëwee, mbooleem li fa Abdoul Mbaye bàyyi woon ne lii la fa tegoon, daf ne dañuy ànd liggéey ensemble. Abdoul Mbaye jël directoire de mu ñëw présider directoire de campagne bi, nekk présidence bi mu yor ko, ñu daal di continuer di liggéey ensemble ci coalition Sénégal kese. Ku nekk indi li nga am, Moo indi tey ba Sénégal kese taxaw.
Waaw, c'est bien soit Thierno Alassane, kenn du ko contesté. Mais Abdoul Mbaye, boo xoolee ci wàllu taarix, Abdoul Mbaye gëw ma ni élection yi fi mujj jaar yëpp am na bu mu ci dem. Tëggoon nañ fi ay local wala législative yëpp, ni lay def, day dem ba mbir yi jege rek mu rocceeku taxaw ne. Ba mel ne moom day bañ a dem ci aventure ba pare dugal leen ci aventure, xam fi mbir yi mujj, mu jëtal Thierno Alassane. Est-ce que choix la bu judicieux wala da ko sacrifier politiquement? Parce que du tey la Abdoul Mbaye njëkk a def lii. Man gis naa fi ay élections yu daan am avant 2019, après 2019 yëpp day jékki-jékki rocceeku. Est-ce que waaw, peut-être est-ce que yéen seetlu boobu doo def ngeen ko ci Abdoul Mbaye?
Abdoul, man yaakaar naa bokk naa ci ñu ko mën a wax ne xam naa ko. Parce que du ci tey la ñu ànd, dama ko xam. Donc élection yi mu dem xam naa ko. Élection yi mu demul xam naa ko. Waaye élection yi Abdoul demul yépp, Abdoul wax na ko ci ay déclaration, def nañ ko ay point de presse plusieurs fois. Bépp élection bi nga xam ne ni présidentielle la yi nga xam ne demuñ, muy 2019 ba ci élection présidentielle yi ñu génn muy 2024, li tax demuñu.
Ak législative.
Waaw, dinañ ñëw ci législative, damay jël présidentielle yi ba pare. Li tax demuñu
ci bii de yu jiitu 2022.
Waaw, yi jiitu, xam nga 2019 mu jàll na. 2019 ñëw na. Abdoul dem na, dañ ko téye parrainage. Ñi téye ko illégalement, parce que ku nekk xam na ne nii la ko waxee, mu ne jàppul ne njiitum réew war nañ ko tànn ci jeu d'hasard. Te jeu d'hasard mooy ñi war a def parrainage, parrainage bi yow nga war maa parrainer, Omar bun Khattab, amaana sax man nga njëkk a parrainer. Ba pare parrainer Sa Ndiogou, muy ñaareel, muy ñaari parrainé. Bu ñu demee Sa Ndiogou jiitu ma, moom mu nekk ci liste bi ci ñi ñi njëkk a saytu seen parrainage, mu nekk deuxième, man ma nekk dixième. Kon bu doublon di am wala parrainage bi di yàqu, bosu kan mooy yàqu? Sa Ndiogou lañ njëkk a saytu, waaye yow mën nga njëkk a parrainer te doublon dafa am, parce que sa parrainage da ngaa parrainer deux personnes, bosu Sa Ndiogou mooy jàll, sama bos di jàll. Loolu ñu jàppee ko ñun mu nekkoon jeu d'hasard. Moo tax mosuñoo d'accord ci système parrainage bi ni mu demee. Loolu bokk na ci benn bi nga xam ne téye nañu ci ay, téye na Abdoul ci ay élection, mu bañ ci dem ba ci élection 2024 yi. Loolu moo ko teree dem. Bu dee élection législative yi nga xam ne ni moom moo weesu, bul fàtte ne parrainage dafa amoon, c'était la même chose. Donc Abdoul, bépp élection bi nga xam ne nii demu ca.
Nekkul xam boppam, xam ne mënul am parrainage, mu bañ ci di.
Waaw, non.
Parce que am na ñoo xam ne de seen nature la, doo ragal défaite. Alors que àddina, qui ne risque rien n'aura rien. Parrainage, ñun ñëpp ñu ko doon doxalee rafetlu wuñ ko. Mais il faut que ñu accepter ni aussi tamit démocratie moo ko woote woon. Démocratie mooy li ñëpp nangu, même boo ko bëggul sax yow da nga ciy ànd. Est-ce que nekkul ni rek xamoon boppam, élection bu ñëw mu taxaw ne pousse ay nit jiital leen, bu ñu waxee ñu naan xale yi nañ xajal mag ñi?
Waaw, xam nga bu fekkee xam sa bopp lay doon. Dama xamul lan la ñuy tuddee défaite ak lan la ñuy tuddee ndam ci wàllu politique. Bu fekkee défaite ci wàllu politique mooy nga dem bëre ji te jàpp ne bi ngay bëre ji yow kese yaa war a bëre ci bëre boobu ngay bëre, nga xool ci sa bopp uniquement, mooy da nga war a ngemb, parce que en politique, bu fàtte ne coalition politique dafa yàgg am, alliance politique dafa yàgg am, parti politique dafay am. Du chaque jour, c'est-à-dire politique bi nga xam ne man dama jàpp ne wurta am. Man mii, est-ce que xam nga ne du ma candidat? Xam nga yoo xamoo loolu. Et pourtant ñu bëri dañu jàpp ne candidat la. Du ma candidat parce que Dinañ ñëw.
dans le département de Linguère.
Même dans le département de Linguère du ma candidat, nekkuma ci liste départementale, nekkuma ci liste nationale, mais sama mouvement ñi ngi ci biir liste bi. Loolu dinañ ci ñëw. Dama la bëgg a wax ne en politique dafay am ku ci nekk xeetu politique bi nga xam ne moom nga tànn. Am na ñoo xam ne dañu tànn xeetu politique gu lu jug maa ko war a moom, maa ko war a séddoo, man maa war a dem, maa fi mën, maa leen ëpp xam-xam, maa moom parti bi, maay dogal. Benn benn kàddu moo fi am muy man, kenn moo war a bëre ji muy man. Loolu nag dama jàpp ne man ci politique vraiment, bu fekkee démocratie dëgg la ñuy woote, loolu amul. Donc Abdoul Mbaye li muy doxee, bu doon ku ragal défaite la dëgg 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 dëgg, kon yaakaar naa ci élection yi nga xam ne nii yi nga wax yépp ne dem na ci, effectivement dem na local, pourtant da nga ko fàtte, mais dem na local, local yi mujj.
Moo tax tudduma local yi.
Waaw, local yi mujj Abdoul Mbaye dem na kon.
Mais waa PDS la ci àndaloon rek wala.
su fekkee Waaw, mais bu fàtte ne coalition Yewwi Wallu, Abdoul bokk na ci ñi ko njëkk a tudd, ah, ne intercoalition dafa war a am.
Mais Wallu la féete woon, musul gëm Yewwi la, ça c'est.
Lu tax musul a gëm Yewwi?
La yow laa koy laaj.
Waaw, mais parce que loolu, xam nga loolu, bu fekkee intercoalition dafa ñëw, Ki ka njëkk a tudd ne intercoalition Yewwi Wallu dafa war a am, te mu gëm ne pour contre pouvoir la, jàpp naa ne régime bi fi nekkoon te bu jugee fi, mu jàpp ne dañ leen a war a xeex, wurul continuité, wurul am ci régime Benno Bokk Yaakaar, ba tax mu jàpp ne li war a mën a am mooy boole ay doole indi ko. Kooku jàpp naa ne stratégie politique la bi nga xam ne ñun ñëpp dañ ko war a rafetlu, parce que looloo tax assemblée bii ñu jugee ni mu demee mu demee ko. Mais bu doon woon ak Abdoul Mbaye ci xalaatam ak xelam bi mu wax ne intercoalition Yewwi Wallu dafa war a am, ni mu demee du ko demee. Léegi ndax gëm na Yewwi wala léegi ndax Non, dama ne la ci moom la njëkk génnee ci xalaatam.
Yewwi Wallu du Abdoul Mbaye de. Non, Déthié Fall nee na moom la.
Non. Plan Déthié Fall lañ ko tuddee.
Waaw.
Mais Abdoul moo ko njëkk génne ci làmmiñam ne intercoalition moom moo mën a am. Waaw, li ma
Léegi xaaral pour ñu bañ a man ak yow jokkor maajo jokkor leen bi ma jox saa pour que affaire yi changé wu.
Macha Allah, waxtaan bi am na solo. Yow, lu la naqari ci sa ànd, lu tax nga bàyyi coalition Diomaye président?
Très bien. Bi may ànd ak coalition Diomaye président, dafa fekk maa ngi ci coalition Abdoul 2024. Ñi téye ñi parrainage, ma yëg ne man li ma mos a wax ci sama politique mooy non à la continuité, mooy régime bi fi nekkoon ak lu mën a xew, jàpp ma ne dañ fee war a mën a continuer di fi nekk. Abdoul Mbaye moom mu ne dafay demul ci ay élection, donc mu toog neutre. Man ma ne man damay tànni kan laa war a àndal, ànd bi nga xam ne benn intérêt kese la am. Et loolu wax naa ko ci télévision bi nga xam ne ni fa laa waxee keroog ne damay dem ci coalition Diomaye. Fi ma defee sama déclaration, wax naa fa ba wax point yi nga xam ne tànn naa ko pour jàpp ne war naa ci mën a ànd ak ñoom. Bokkoon na ci point yooyu ma ne le fait que may xeex non à la continuité. Ñaareel bi ma ne woon bokk na ci lu tax ma ànd ak ñoom, jàpp naa ne ñaari candidat ci jamono boobu ñoo fi nekkoon, ñi nga xam ne bu ñu waxee kan ak kan ñoo ko mën a jël, ñaar kese la woon. Benn bi mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, beneen bi mooy candidat wu Diomaye, coalition Diomaye président. Donc ñaari candidat moo fi nekk, te man d'accord ma ci régime Benno Bokk Yaakaar, kon dinaa ànd ak beneen candidat bi war ko mën a jàppale. Loolu bokk na ci lenn li tax ma jàppale ko. Deuxièmement mooy dama waxoon ci télévision boobu.
Léegi kañ nga fa génn? C'est que pour bañ a kii quoi, pour bañ mu gudd parce que temps bi. Léegi kañ nga génn ci coalition Diomaye président?
Waaw, xam dama waxoon ne maa ngi ànd ak ñoom, ànd bi nga xam ne nii jamono bi ñu toll, circonstance bi moo ko laaj.
Moo ko laaj.
Muy ànd ak ñoom.
Kañ nga bàyyi, kañ laa wax?
Ànd ak ñoom pour yóbbu leen ci ñi jël réew mi. Bis ba ñu jëlee réew mi la sama mission ci teggi fi Benn Bokk Yaakaar, waroon a ànd ak coalition ngir teggi leen. Booba la sama mission ci coalition Diomaye président.
Mais kañ nga fesal ne génn nga fa?
Le wax naa ko.
Kañ?
Keroog bi ma génnee ne maa ngi remercier yéen waa Jolof yépp ci jàppale gi ngeen ñi jàppale ànd ak ñun ba ñu mën a gagner lii di élection présidentielle, waaye jàpp leen ne mouvement ci laa bokk nekkul fenn, day continuer di moom boppam ci wàllu politique.
Boobu nga dem. Léegi lu tax nga dem xaru nii encore, dem nii yàgg sa mouvement wutali Thierno Alassane Sall?
Très bien, xam nga ça
Thierno Alassane Sall, parce que dafa am loo xam ne xewoon na fi, parce que élection yi ñu génn, élection législative yi, Thierno Bocoum ma àndoon ak moom yoxosu na, àndatut ak moom, kii Abdourahmane Diouf ma nga nekk fële. Léegi Waaw, léegi xaru bi nga xaru ji nii politiquement, yow nga xam ne yow bii mooy sa dernier daanaka wëndeelu.
Marème Soda. Ak zéro yi mu am ci présidentielle bi.
Lu tax nga dem xaru ji nii quoi?
Waaw, xam nga ça dafay am loo xam ne en politique, bu fekkee xaru lay doon, man ma xaru ko te mu nekk li nga xam ne dafay ànd ak cohérence ci man, ci ligne bi nga xam ne moom laa toppoon, loolu mooy xaru. Su boobaa d'accord naa pour xaru. Bu fekkee nag damay wëyal la ma waxoon sama waxu démb, ma war ko tebbiwaat ngir bañ a xaru pour survivre en politique, su boobaa damay nekk un politicien alors que dama opté nekk un homme politique.
Waaw, léegi pourquoi ce choix que delluwaat?
Pourquoi ñu choisir ànd ak Thierno Alassane? Wax naa la ko.
Mooy
Ne la dama nekk ci biir coalition Sénégal kese, ànd ak Abdoul mi nga xam ne.
Waaw, mais bàyyi woon nga fa Abdoul bi mu jëlee décision am nga dem fële.
Non.
Léegi non, da ngaa dem.
Mais parce que Non, non Samba, parce que Abdoul daf ne damay neutre ci élection présidentielle.
Waaw, nga ne ko yow neutre, kon boobu nga tàqali kook moom.
Déedéet.
Nga gis-gis yi boobu la waroo.
Ah.
Ah kay, parce que da nga waroon a ànd ak moom ci li mu kii, parce que ñàkk a tànn tànn la, ñàkk ne dew ma. Loolu beneen gis-gis la. Donc àndoog moom rek bokk ak moom gis-gis.
Xam nga léegi ñu ñëw ci loolu. Xam nga lu tax Samba saa du ma d'accord ak yow?
Ah, lu tax?
Est-ce que Abdoul daf ma moom?
Lu tax nga delluwaat ci moom? Moo Waxuñu la ne moo la moom, parce que yow liberté bi nga yaakaar ni am nga ko, amoo ko parce que da ngaa delluwaat ci moom.
Exactement, xam nga. Non, delluwaat amu ci.
Ah, loo def?
Waa kay, moom laa la Xam nga.
Da ngaa dem ci Jomaay. Xam nga ci Jomaay defuñu la fa dara lu naqari, ñu mu falu. Nga ne dakkal naa yëfi, delluwaat ci Abdou.
Waaw, léegi ma ñëw ma tontu foofu.
Waaw.
Xam nga, bu ñu waxee alliance ci présidentielle, wax alliance ci législative, wax alliance ci locale. Est-ce que loolu dafay tekki ne intercoalition Yewwi Wallu wala Yewwi bii amoon te ñoon ñi nga xam ne ni ñooy waa Pastef demoon ca, bi mu jeexee ñoon dañ caa génn wala dañoo wëyal seen yoonu Parce que xam nga
Non, xam nga waxuñu Pastef, yow la ñuy fi mu toll yow yaa nekk ci table bi quand même, nga bëgg a ñëw orienté ci Pastef.
Mais c'est juste Un exemple.
Yow la ñuy wax. De bul joxe beneen exemple, yow yaa ngi nii toog.
Mais ça mënuñu ñàkk a joxe exemple.
Non, fi mu toll nii yow la ñuy wax.
Non.
Yow fi mu toll nii tey, xam nga lenn dafa am. Ànd nga ak nit mu jékki-jékki, man pour man, bon, Abdou Mbaye, le fait que mu toog ne demut ak yi mu doon wax yépp ne moom lay kaas, nga ba ko fa dem, am nga raison quoi, parce que pour man Abdou Mbaye peut-être dafa dem ba ci biir mu réer, comme ki doon xaar deuxième tour, loolu la. Léegi réer na, yow ximmiliku nga jiite, dem nga. Dem nga, ñooñu gañe nañ. Le fait que ñu gañe, xaaroo fa dara, ñu gañe rek nga delluwaat. Loolu amut sens quoi.
Loolu ça montre clairement que kii nga xam ne ni jël na position politique, kon jëlul position politique politicien, parce que képp ki nga xam ne da nga
Xanaa bi ngay tànn, yow bi ngay tànn ñoom Jomaay.
Mais
Xanaa réew mi la ñor wala réew mi ñoru la?
Waaw de.
Yaa ngi tànn président Diomaye, yaa ngi ko tànn.
Waaw.
Choisir nga ko, mu nekk sa choix, mais xanaa xool nga ci moom ay qualité yoo xamante ni bii tey doone ma qualité yi nga gisoon ci moom dafa dañ ba tax nga ba ko fa.
Waaw, xam nga da ngaa jaawale ñaar.
Muy la ban?
Benn bi dama la expliquer bi may dugg ci coalition bi, li ma ci duggee. Yaakaar naa da nga koo déggul.
Dégg naa la kay.
Ankay, déggoo ko saa. Parce que su fekkee dégg nga ma bu baax, dama ne la, dama ne non à la continuité du régime. Point la. Ndax xeex naa ko wala xeexuma ko? Ah.
Waaw, dem nga dem nga xeex ko, waaw.
Waaw, mais xeex naa ko. Deuxièmement, ma ne.
Waaw, léegi looy wëlbatiku di ànd ak ki nga xam ne xeexu ko
Waaw, non. Xam nga xeex benn régime bu fiy jógee. Loolu boo ko defee, mission la pour nga def ko. Man loolu moo nekkoon sama première mission bi nga xam ne moom laa gisee woon ne war naa ànd ak coalition Diomaye Président. Léegi su fekkee damay politique.
Yow maa ngi soog comprendre.
Ñu ñëw.
Xam nga lan mooy sa problème? Xam nga Abdou Mbaye, c'est le produit du système. Abdou Mbaye système bi la quoi. Xam nga Xam nga régime nga doon pousse quoi.
Très bien. Ah.
Mais da nga dem ba ci biir nga ximmili ko, xam ni ñii moom système bi lañ fiy jëlee. Léegi looloo tax nga delluwaat ca système ba. Xam ni fii du sa kër, fële sa kër.
Très bien.
Jo yow da est-ce que demoo ba ci biir nga réccu ne damaa juum?
Est-ce que xam nga leen?
Waaw.
Saa bu fekkee xeex système am na. Ki nga xam ne nii ma jàpp naa ne jëmmi xeex système bu ñu koy xool. Man mii bu ma ci génnee, génn ci Abdoul Mbaye, génn ci Thierno Alassane, kenn du ci des.
Abdou Mbaye.
Waaw, mais bien sûr, danga may wax lu tax.
De Thierno Alassane, lu tax nga ko ci dugal te démb, bërki démb rek bi Ousmane Sonko défier Amadou Ba ci débat, Thierno Alassane moo ñëw ne ko ñëwal débat ak man.
Kan? Non, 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 xam nga saa loolu yow mi sax, yow mi koy wax sax war na la jàpp ay retaan. Léegi Amadou Ba.
Waaw.
Su fekkee.
Daanaka booy Thierno Alassane a koy protéger.
ki nga xam Non, xam nga Amadou Ba, taalibe bi nga xam ne moom moo ko formé ci wàllu gi nga xam ne moom la ñu wax ne ci la xóotal ab xam-xamam. Mu formé ko ci bërëb boobu mu nekk. Kooku tey mu taxaw ne dafa war a débattre ak moom. Ba pare di tànn ko nga xam ne moom ngay def ak vraiment.
Déedéet.
Débat.
Mais li ñuy débat, c'est normal, c'est parce que entre kii dafa génne ay chiffres ne chiffres yi nga xamante ni moom lañ falsifié. Chiffres yi ñu falsifié, yow bi ñu koy falsifié yaa ngi fi. Kii ñëw weddi ne chiffres yooyu moom loolu amul, mu ne ko ñëwal ñu wax ci yëf yi. Donc loolu ñoom ñoo ci mën a wax.
Non, xam nga lu ma bëgg ndax ça dañu war a débat public bi nga xam ne.
Fi mu toll noonu amul keneen ku ci mën a wax ku dul loolu. Mais loolu la askan wi soxla.
uniquement non, Uniquement.
Waaw.
Dafay nekk débat public pour chiffres yooyu kese. wala Non,
Non, pour réew mi la. Loolu pour réew mi la. Chiffre yi pour réew mi la. Yow da ngaa xeeb chiffre yi nga chiffre yi kese.
Dama ne ndax bu fekkee uniquement loolu la.
Xam nga Manipuler chiffre yomb ci Sénégal.
Xam nga Xam nga li ma wax dafa leer. Dama ne uniquement Uniquement.
Chiffre kese.
Aussi ñoom bu ñuy Wax dafay mel ni dañuy xeeb waa ji parce que dañuy wax kee moo nekkoon patron am, kii moo nekkoon lii bi, donc waruñu toog. Loolu
Loolu c'est dépassé.
Non, ma jigéen, non.
Ah, mais man ni ma la déggee noonu la, parce que loolu nga wax.
Loolu est-ce que réellement
Su ma dégg-dégg man loolu laa
Waaye ni nga ko waxee sax noonu la, parce que da nga ne taalibe moo taalibe nga utiliser li mu wax dëgg la.
Est-ce que réellement loolu amul?
Warul nekk noonu quand même.
Mais loolu am na wala amul?
Non, man waxuma ne loolu amul, mais ni ngeen bëgg a jëlee kii aj ko, jël kii wàcce ko, te ñoom ñaar.
Non, loolu garaawul. Xam nga, ma wax la leen Ma wax la leen, kilifa yi nga fi dégg yëpp am na ñu leen jàngal, du dëgg.
Mais si Alaaji.
Est-ce que xam nga leen, ma jigéen, gis nga xam-xam dëgg, boroom xam-xam yi fi gën a raw ci wàllu xam-xam ci àdduna, dafay bokk ci li nga xam ne day nekk ndam ci ñoon, nekk fierté ci ñoon, mooy ñu wax ne man kat, comme ni Sa Ndiogou di waxee ne man Sidi Lamine nangam ak nangam, noonu la ñuy war a am mbégte la war a doon ci fi nga jaar. Dañuy wax ne nit fi mu jaar dafa war a bég di wax ne diw mii defal na ma.
Mais bu fekkee ne ka mu jaar da doon jubal.
Non.
Bu dee da doon jubal.
Non, du doon.
Nga def ko référence.
Xam nga loolu.
Man débat boobu
Nga def ko référence.
Xam nga loolu.
Te aussi mu ngi wax affaire ak ci kii, nga baal ma, affaire kii
Xam nga
Yooyu moom
Thierno Alassane Sall ak Jean Michel. Mais yéen ñi en tant que jeune, comme moom boobu ba tey mi ngi ciy wax, di ci poser ay questions, yéen da ngeen ko waroon suggérer mu dem ñu toog ñoom ñaar, ñu expliquer te kee wax li mu xam, kee wax li mu xam. Yéen ay jeunes ngeen, war ngeen ko suggérer mu dem defi ko.
Léegi point boobu, bu fekkee Omar may na ma ko, daf ma faa dugal directement.
Am Jean Michel.
Ci Jean Michel.
Ah, ñëwul, waaw.
Mën nañ ci ñëw.
Waaw, ñëwal.
Gis nga, question politique du question jeune nga war a doo jeune. Xam nga question lan la? Question principe la ak ñu jël logique ak intérêt général. Du parce que man jeune laa, damay fekk lépp lu jeune di def ma war koo jàppale ci loolam, que mu jaar yoon wala mu jaar Non, Ma continuer, ma jigéen.
Non, kon yow déglu woo ma de, déglu woo ma de. Dama ne la comme moom Thierno Alassane Sall boobu ba tey mi ngi wax ci affaire ASER bi. Moom nee na ko kaa ñu discuter moom tamit. Léegi pourquoi pas yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak moom ngeen suggéré ko pour mu dem ngeen débat bi?
Mais ma jigéen, Thierno lan la wax ci ASER?
Lan la wax ci ASER?
Thier li mu wax c'est très clair. Thier def ne dossier ASER, ku nekk xam na ne ndax kii moo def wala kii moo defut wala kii moo jub jubal jubbanti wala jub jubal jubbanti amagul, kenn mënagu koo wax ci jamono bi ñu toll. Parce que lu tax mooy ak lu waay mën a xaw, ndax scandale amul wala scandale am na, coow am na ci dossier ASER, loolu mën nañ cee d'accord. Saa yu coow amee ci ndax yow diw def nga wala defoo, am na autorité bi nga xam ne nii moom lañ wax ne mooy toppatoo loolu.
Waaw, léegi lu tax Thierno moom lijjantiwut bosam Farba?
Te muy ARCOP. Ma ñëw ci boobu saa te muy ARCOP. Léegi pourquoi dossier yi nañ ko bàyyeeg ARCOP mu lijjanti loolu? Ñaareel bi mooy ndax Jean Michel bu fekkee day lijjanti dossier ASER ci ndax moom jub jubal jubbante am na ca wala amu ca, ndax moom Thierno la ko war a lijjanteeg wala population bi la ko war a lijjanteeg?
Parce que Thierno moom mooy laaj.
Non. Léegi nag Thier li muy laaj yomb na. Li mu laaj du Thier lañ koy rendre compte, c'est la population sénégalaise la ñuy wax ni lii mooy li am, te loolu li koy amal mooy ki nga xam ne Non,
Waaw, débat boobu dafay permettre population bi tamit ñu xamaale ci loolu tamit bu ko épargner.
Non, xam nga débat, Xam nga débat public bi nga xam ne dañu war a waxtaanee scandale ASER, ñoon ñoo la gën a xam ne loolu yenuwul maanaa. Def nga wala defoo, am na wala amul, fa nga war a dem pour leeral fa am na wala amul. Bu amul woon, dans ce cas d'accord naa ñi ñëw ñi invité ñi ñu toog ma wax li ma ci xam. Mais boo loolu yomb na, yow sax mën nga ko ak Jean Michel, ay question la rek. Thier bu ñëwoon li mu koy wax mooy la même chose la ma waxoon, ndax am na, nga ne ko am na wala amul.
Non, mais danoo
Mais donc loolu nekkul débat en réalité, il faut ñu wut luy débat ah.
Danoo gis depuis pouvoir bi ñëw ak ñoom Sonko ak Diomaye, Thierno Alassane am taxawaay bu mu am ci ñoom. Bi mbiru ONAS ñëwee, ñu gis ko bokk na ci ñi jiitu ban convoqué ko sax, comme dossier bi mi ngi ci justice te convoqué nañ ko, peut-être boobu mun nañ bàyyi ne bi ASER tam mu ñëw, ñu gis ni dafa mel na nguur gi da koy xatal. Alors que Thierno Alassane ñu bari dañ ko xam ci valeur, moom loolu lay incarné. Mais est-ce que gënu woon jub mu wax ci nguuru Macky Sall ak li ñu fi bàyyi ak fi réew mi toll, te Sonko génnee ko ci ay bor yoo xam ne dana ko fuuf dem seen yoon? Te yooyu moo gën a rëy fuuf li Thierno Alassane di yëngal. Mais dafa mel ne la mu doon xeex ci nguuru président Macky Sall da ko bàyyi fële, songu Sonko ak Diomaye.
Waaw, xam nga.
Nit ñi di poser que am na sax ñu naan Amadou Ba nekk ci ginnaawam.
D'accord, loolu waxoon nañ ko avant élection. Mais yow.
Waaw, mais nag jëf yi di tegaloo rek bu yàggee.
Waaw, léegi mën nañu ñëw ci, dañuy ñëw toujours ci logique. Thierno Alassane bi nga xam ne dafa doon xeex régime bi fi jógee, loolu kenn natable wu ko ci taxawaayam. Thierno Alassane bi nga xam ne dafa bokkoon ci les membres d'APR, bul fàtt ne Thierno ci APR la fa nekkoon, bokk ci cadre APR.
Moo jiite woon cadre.
Exactement, moo jiite cadre APR. Donc Thierno Alassane mi nga xam ne dafa takkoon nombal tànk ci biir APR ak nguur, avantage yi fa nekk yépp ak.
Ak moom moo wax, man ma dégg, kenn nettaliwu ma ko. Thier moo ne Macky Sall suma xarit la woon lool, et loolu man dégg naa ko. Thierno Alassane moomu nga xam ne loolu yëpp am na ko ak avantage yi nekk ci nguur ak li ci nekk yëpp ci ay prestige. Thierno, réew ngor mi muy woote ak valeur yi muy woote jaral ko ñi am lu ñuy wax, parce que am na lu ñu waxoon ci jamono boobu ministère bi mu yoroon, ñi am coow li ñuy wax signé na ko wala signé wu ko, da ko war a signé. Thier nangu ngir bañ koo signé ba mu jaral ko mu war a ñàkk nekk ci gouvernement boobu, mu waral mu génn ci APR gi mu nekkoon. Loolu bu fekkee Thier moomu la ñu wax ne dafay am ku koy xatal, dina ma bett. Beneen bi mooy.
Mais Habib, xaaral ma ñëw foofu tamit fi nga wax ci bi nga xam ne moom moo di danga ni Thierno dafa nekk xaritu ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall, mu wax loolu. Dafa toogaat moom it, moom Thierno Alassane Sall, waxaat ni Ousmane Sonko sama xarit la lool.
Waaw, xam nga, très bien. Bu fekkee man dama wax lu leer. Gis nga Soukeyna, Soukeyna, man dama wax Soukeyna. Soukeyna, dama wax lu leer naññi. Dama ne la man Thier moo wax, man ma dégg.
Waaw, lii moo wax.
Li mu wax ma dégg.
Moom it lii it moo ko
Waa léegi moom bu fi ñëwee fii ba toog fi.
Waaw.
Na nga ko laaj na ko yow Thier.
Moom moo ko wax.
Sa xarit toog Ousmane Sonko fi mu toll, mais man xaritoom ak Macky Sall moom.
Leer na la.
Ba ma toogee moom moo ne ma woon Macky Sall suma xarit la woon.
Ah, bii moom wax na ko ci
Moom maa ko dégg.
Mais bii moo ko bii tamit moo ko wax.
Li kii wax moom wax na ko ci penc.
Moo ko wax ci penc Bii nag moo ko wax ci penc mi ne xaritam te ñëw na këram 20 fois.
Waaw, dama ne man bii maa ko dégg laa wax sama nopp. Waa léegi. Léegi seen xaritoo peut-être moom bu ñëwee dina ci wax ci xaritoo gi. Mais bàyyi ma ñëw ci répondre ci Bun Xataab question bi nga xam ne wax na ko. Ndax nguur gi dafay Thierno Alassane, ndax nguur gi daf koo xatal wala xatalu ko? Dama jàpp ne su fekkee Thier réellement lii nga xam ne ni mooy nguur gi am, da nga jàpp ne daf ko xatal, Omar Bun Xataab dina ma jaaxal, parce que xamul tax moo may jaaxal.
Non, xam nga ba ma relancer la, xam nga lu tax may wax loolu? Moom ay valeur lay incarné. Xamaluma ko njubadi, Yàlla rek moo tax may wax. Mais bu nee jub, jubal, jubbanti, ñëw na réew mi dañ koy tàmbalee ci dëgg, jeexale ko ci dëgg. Te ñu gis ni ñi ngi ci loolu la ñu doon nëbb sax ci ay kàcc, ñu génnee ko ni jarul nëbb, ñëw tegal nu ko. Pour man booy woote ay valeur, loolu da nga ko war a tàccu, mais daf fi bàyyi loolu dem di wax yeneen.
Xam nga Xam nga man li ma comprendre te gis Thier di ko doxee tama man koo seede, mooy Thier bëggam réewam ci la nekk.
Après da ngay doo comprendre.
Xam nga lu tax? Gis nga démocratie dëgg ak jub, jubal, jubbanti mi ngi tàmbalee ci ki ñu dénk ne ko jubalal, jubal te jubbanti, mu am ñi nga xam ne dañuy saytu aw doxalinam. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy su fekkee dañu wax ci ay chiffres, wax ci ay sàcc, wax ci ay régime Macky Sall, li nga xam ne ni yow moom nga jàpp ni yépp nekkoon na fi, man ma jàpp ko, keneen jàpp ko, ba tax ñun ñu ne woon non à la continuité. Loolu yëpp buñ ko dajalee, Thier daf ko xeex, man ma xeex ko, ñeneen ànd xeex ko. Mais bu ñu xeexee loolu ba mu dañ ba pare, ku nekk xam na ne chiffres yu ñu falsifié, mais président Abdoul Mbaye bi mu koy wax boobu Ousmane Sonko waxagu ko.
Waaw, Loolu yàgg na.
Non, boo ko dama ne bi mu koy wax kenn waxu ko.
xam nga Loolu tax man ngeen paradoxe, man dama jàpp ni da ngeen paradoxal. Man Abdou Mbaye, man ku koy suivre laa, mais wax yi day wute. Li nga wax ni man déglu naa ko, mooy li Ousmane Sonko wax chiffre yi, moom wax na ko bu yàgg.
Bam koy wax
Mais bi mu demaatee ci élection, émission Grand Jury RFM, daf na waruñu ko wax.
Non.
Parce que mun na yàqal Sénégal lii ak lee.
Ñaari bokkuñu. Xam nga lu bokkul.
Maanaam munoo wax lii.
Non.
Barki démb tey nga ñëw wax lii.
Xaara Xaara ma ñëw li mu wax ci Grand Jury.
Maanaam moom ba mu koy wax war nañ koo wax.
Non.
Waaye bi ko Sonko waxee kenn war ko wax.
Non, dafa am ñaar yi nga xam ne nii bokkul. Am na koo xam ne nii su waxee lenn cim pénc, moom war na koo wax cim pénc. Am koo xam ne dénku li may wax, diglu ko bu baax a baax. Gis nga boo tollee ci jamono bi nga xam ne ni da ngaa war a dénoncer ne lii wurta amee nii, lii wurta amee nii, lii wurta amee nii, da nga caa toll. Parce que xam nga lu tax? Sallallahu alayhi wasallam daf ne boo amee lu la métti, joxe na ay pexe ci ni nga xam ne moom nga koy fajee. Man raa minkum munkaran fal yughayyir bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani. Bu fe loolu yëpp nga xam ne ay critères la pour boo amee lu la métti nga war koo mën a dindi.
Yeggaleel yëpp nag.
Foo ca toll fu ne am na noo ko war a mën a dindee. Bi ñu toll ci war a dénoncer ne diw li muy def nii, maa ngi wax ñëpp ne baaxul, dañ koo def ba mu mat sëkk.
Ah, kon jamono ji toll.
Bi ñu tollee ci ñi nga xam ne ni léegi tollatuñ ci di wax ne, xam nga dafay am foo xam ne tollu wax la, am foo xam tollu jëf la. Li nga xam ne ni moom nga war a jëf, mais ci jëf la.
Kon lii dañ ko waroon a noppi.
Mais saa fu ñu toll dul jëf.
Déedéet, mais lii dañ koy wax.
Mais non,
ba pare dañuy wax liñ fi fekk quand même.
Abdoul Mbaye
Ça.
Liñ fi fekk dañ koy wax.
Di nga man Abdoul Mbaye fa laa ko doon nawee foofu.
Saa yi déglu ma, yaa ngi fi doon wax ay addis, mais liñ fi fekk duñ ko wax.
Maanaam Maanaam Abdoul Mbaye dafa wax waxam, Sonko dëggalal ko ko, moom daa waroon tàcc. Parce que min na am bu mu koy wax moom ñu bëri gëmuñu ko.
Gis nga ça.
Mais bi ñu demee ay at, beneen premier ministre ñëw dëggal ay waxam.
Moom daf la waroon wax ni samay wax man.
Waaw.
Ki dëggal na ko, mais waru woon ñëw di ko dingal.
Mais daf ne bi mu waxee moom dafa dëggal li mu wax, waaye dafa wax ne.
Waruñu ko wax.
Non, dafa wax ne ay chiffres comptable boo ko joxee da ngaa war a dindi leneen teg fa, rawatina bu fekkee yaay kilifa. Xam nga kilifa ci biir këram bu ne lii am na, lii am na, lii am na ba dindi dafay teg dara, mais dañoo dindi te teguwuñ fa. Loolu la Abdoul Mbaye wax.
Mais sëñ bi yaa ñi ngi jeexal. Waaw, lii moom dama la koy tooñee rek une minute. Mooy Abdoul Mbaye ci Thierno Alassane, Aar Sénégal moo ëppoon doole seen coalition bi. Aar Sénégal ñoom Abdourahmane teewul 1% lan amoon xaw ma. Wala plus fort reste. Yéen ngeen ñëw dugg ci lii te gars yi ñi ngi rallier ñoom dëcceeg ñëpp ngi ñi ngi delluwaat balaa affaire yi di xat, doo delluwaat yow.
Pour man ma dellu.
Yow gëree nga delluwaatal rek.
Kaay ma yëgal la. Man lenn ci benn logique laa nekk ci politique. Am dewuma woon bay dellu. Damaa nekkoon ci mouvement ci laa bokk, gis li ma war a xeex ma koy xeex. À chaque fois su ma demee ba gis leneen lu may xeex dama koy xeex. Tànn ñi nga xam ne ñoon laa war a àndal te jàpp ne méngoo naa ak ñoon jikko yi nga xam ne moo war a tax ma war koo mën a xeex, ma ànd ak ñoon dem xeex.
Jërëjëf sëñ bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf, maa ngi am mbégte Sandiogou Mbengue. Dégg naa xeer yi bu baax a baax. Maa ngi am mbégte Soukeyna ba jigéen. Ah, maa ngi am mbégte bu baax Omar Bun Khattab, maa ngi kontaan di wax ñëpp vraiment kontaan nañu ci ñu doon dalal, di kontaan ci plateau bi aussi, di leen gën a ndokkeel encore ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy amal. Vraiment merci beaucoup.
Sëriñ Habib Niang.
Jërëjëf.
Sa mouvement bi nu mu tudd wax?
Mouvement ci laa bokk.
Ci laa bokk, waaw, léegi nga bokk ci coalition.
Coalition Sénégal Kese.
Sénégal Kese. Kon di la ñaanal bu baax ah.
Jërëjëf.
Di la gërëm aussi ci teewaay waxtaan bi aussi neex na, am nga esprit d'ouverture. Noonu la waxtaan moom nii la rek ah. Kon di la ñaanal nga ñuul nu Thierno ak kii Abdoul Mbaye.
Incha Allah.
Ñu ngi jégalu bu baax, waxtaan la rek.
Ndeysaan, jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye, am na solo Habib.